FM benn waxtu moo jot ci bëccëg. Bisimila ci xibaar, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Mbokk yi, jàngeen jëf, dal leen jàmm. Ginnaaw fas ci xibaar yi, ndaw yi nga xam ne dañ leen teg loxo ñu nekk ci opposition bi nag, seen avocat di maître Fatou Ndiaye Touré ne combat bi ngir ñu bàyyi leen tàmbale na, ndax faw ñu respecté li di droit. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Ziguinchor, Benn Bokk Yaakaar fépp la ñàkkee élection yi amoon ci wàllu présidentiel. Responsable yi APR yi fa nekk nag ne njàngat la boo xam ne des ko yeggee njiit réew mi di Macky Sall ngir ñu yokk njàmbar ci wàllu liggéey fépp ci sudu Sénégal. Ñi nga xam nag ngelaw bu ànd ak poussière bu bëri nag, masque di ko sol mën naa aar, rawatina sax ñi ngelaw di sonal ak poussière. Waaye nag néew na doomu Sénégal yi koy jëfandikoo. Reportage yu Aïssata Diak ci biir xibaar yi. Classico, ñuy sport, ñuy safoo sport di ko xaar nag tey ci ngoon diggante Real Madrid ak ñii di waa Barcelone. Youssouf Bodian dina fa ñëw ci kanam xamal ñu wax jaar-jaar yi ñaari équipe yooyu ci wàllu classico. Gannaaw tàggat yaram, ñaareelu ba tey ci ñaareelu pàcc xibaar nag, nataalo yu bés bi tey RFM di delloo njukkal ñaari ndem si Yàlla yu nekkoon foofu ca GFM di Marianne Siva Diop ak El Hadj Samba, ñu gën ko xamee Ndiol. Di ngeen ci ànd kii di Salimata Aw, yéene kay ak Mouhamed Ali Ba ci technique bi, Abdou Thiam. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Avocat wu ndaw yi nga xam nag dañoo nekk ci opposition bi te ñu teg leen loxo ne jot na sax ñu daal leen a bàyyi ndax dañoo respecté lii de droit. Maître Fatou Ndiaye Touré di sax ñëwaat ci li nga xam ne moom moo waral ba ñu teg yooyu leen ndaw loxo. Mu nag jàpp ne combat bi faw ñu woyal ko te sax dañu ko yamal faf. Mu ngi ci téléphone, ñu déglu ko.
Li ñu leen di toppee mooy dañu participer ci benn ay attroupement, ay manifestation yoo xam ni yoon nangu ko, yoon daf koy tere. Te boo seetee ba ci biir aussi am demeewul noonu, ameewul noonu, parce que ñu ci bëri ci biir conférence de presse la ñu génnee, ñu jàpp leen. Donc demeewul noonu, dinañ dem ba fu mu yem.
Ba léegi nag, ban combat ngeen fas yéene amal ngir ñu bàyyi leen yooyu leen ndaw?
Combat bi ñu mënee mooy rek fexe ba yoon àtte dëgg, fexe ba yoon àtte dëgg, ñu génne leen ci jàmm, parce que dañu considérer que liñ leen jàppee taxawul fenn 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 ci droit, taxawul fenn ci droit. Loolu lañ leen jàppee. Donc ñun suñu constitué nañ un pool d'avocats, dinañu sol suñu robe, dinañ leen taxawu devant les juges, dinañ plaider seen cause, incha Allah. Am nañ ci yaakaar ndax buñ ñu dégloo dinañ xam fi dëgg féete, dinañ génn ci jàmm.
Ndaw yooyee ñu teg loxo bokk ci coalition Idy 2019 nag, jot nañu nag jox kaddu gi ñenn ci doomu Sénégal, seeni réaction ci reportage bi nga xam ne amal na ko Salimata Aw.
Boo leen boole ëpp nañu 10. Ñooñee ñëpp nekk ay militantu parti Réew Mi. Ñu joxañ leen baaraamu tuuma ni dañ doon yàq alal gi ñëpp bokk wala di xupp nit ñi ci ñu congaate. Bu ñu sukkandikoo ci professeur Daouda Faye, nee na yoon liggéeyam rek lay def.
Man jàpp ñu ma, yow jàpp ñuñ la. C'est-à-dire bu fekkente ne yow dañu def élection, ñu gagné, mu am ku gagné ak mu am ku ñàkk, mais ki nga xam ne dafa ñàkk dafa war a féliciter ki nga xam ne dafa gagné. Bon, ñi nga xam ne peut-être que ci tàng-tàng bi dañoo xaw a mel ni ku ñu xaw a teppartiku dof, je pense que ba ñu téye leen, je pense que mën nañ leen génne. Ah, actuellement normalement war nañ revenir à la raison, nañ leen génne et puis bàyyi leen ñu ñibbi seen kër, parce que départ bi comme dañu xawoon dof te léegi wër nañu, je pense qu'il y a plus besoin de les arrêter quoi.
Mu yàkkamti loolu, Baba Diouf taxaw ngir sànni ci kàddoom, muy xamle ni ñi ñu war a jàpp dëgg ña ngay dox seen soxla.
Nañ leen war a bàyyi, ñi ñu war a jàpp jàppuñu leen. Nañ jàpp politiciens yi ñàkk fayda yi ñuy jiite, amuñu benn njëriñ ci réew mi, liggéeyal français rek lañ fi nekkee.
Sénégal dëkkub yoon la, yoon nag amul xàjj ak seen. Mouhamed Diaw moo xamle nu ni mel.
Ñu bàyyi leen ñu dem. Bu dee aussi dañoo def loo xam ne li peut-être dafa jalgati yoon, loo xam ne li peut-être c'est hors de la démocratie, loolu tamit la loi c'est pour tout le monde. Bu dee politique moo tax, nañ leen bàyyi, mais bu dee dafa am leneen lu ci rax lu dul politique, ça c'est un autre cas.
Ci ndaw yi ñu jàpp, ñenn daal dinañ leen def mandat de dépôt, ñeneen ñi nag ña ngay xaar seen jàkkaarloo ak juge bi.
Salimata Aw, 1 heure fegg na 4 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Kaolack, ñii di opérateur privé stockeur yi nag, ñoom am nañu, nee nañu am nañu mbégte ci ñi di waa Sonacos, ndax jàpp nañ ne ñoom daal ñoo gën a respecté lu dem ci wàllu payor, maanaam ay bor, ñoom ñoo ko gën a mën a fay bu ñu ko nag méngalee ak ñett Entreprise yu yëngu ci wàllu diwlin foofe ca Kaolack, lu rek mooy yenn tardement yoo xam ne léeg-léeg sax mën nañ kaa comprendre. Ñu nag déglu Cheikh Tall mi leen jiite ci foofe ca zone centre ci micro bi Ibrahima Diamé.
Campagne ren bi, wax dëgg fa Yàlla, ku nekk xam ne ne ren Sonacos bi nga xam ne mooy société nationale, moom mu ngi fay, moom mën naa ne sax moo gën payoor ci yeneen huiliers yëpp sax. Ren dafa taxaw tem. Xanaa lii xaw a am retard lu mu néew néew moo di procédure, maanaam fi ngay facturer ñu koy jàllale jaam dem comptabilité ba muy ñëwaat. Loolu nag il faut mu am lu mat une semaine, 10 fan. Loolu daal mooy retard entre guillemets, noonu laa ko mën a waxee.
Kon dox na ci yéen daal, yéen opérateur.
Waaw, surtout société nationale bi. Mënuñoo jeexal te gërëmuñu ministre bi nga xam ne moo doon doxal politique boobu ak équipe am, muy Pape Abdoulaye Seck.
Muy daanaka lu ñu bëri nemmeeku, ngelaw bi fan yi noyyi ko metti na ndax dafay ànd ak poussière bu bëri sax. Masque nag boo koy faral di sol du ñàkk mu leen sax aar ci boobule poussière, waaye dafa mel ni fii ci Ndakaaru néew nañu koy jëfandikoo ba sax jaaykat yi nee nañu dañ ko yor, waaye li fay ñëw di ko jënd bëriwul. Reportage ca Sam Aïssata Diack.
Abdourahmane Touré di jaaykatu masque mu ngi xamal ni li ni mel nekkul lu ñuy jëfandikoo fii ci suñu réew muy Sénégal, waaye nag terewul mu ngi jaay li nga xamante ne moo di marchandise am.
Fan yi poussière bi bëri na trop ci dëkk bi. Waaw, poussière bi dafa ana suuf si, xam nga rek. Waaw, masque yi moom gars yi ñu ngi koy jënd ndànk-ndànk, ñu ngi koy jënd comme ça. Waaw, des fois nga gis ku ñëw jënd paquet, des fois nga gis ku ñëw jënd benn comme ça affaire yooyu. Mu ngi dem, mais pas dem boobu nag, dem ndànk-ndànk rek, mais demeewul noonu de. Boo xoolee ñenn ñi ñoo ko jël, mais du ñëpp. Am na ñoo xam ne masque yi pour ñu def ko da leen di déranger.
Kii di am di nag ñu ngi ko fekk ci buntu palaasam muy jaay ay yére. Moom mu ngi nii xamal ni kaala rek lay jël dal di ko muuroo ngir bañ poussière bi jàpp ko.
Poussière bi daa metti rek te poussière baaxul parce que feebar yu bari mën na see juddoo daal. Loolu tax daal ma jël sama kaala tegoo ko ni.
Pape Demba moom nee na tàmmul di takk li nga xamante ne moo di masque ndax daf koy rek déranger.
Saa woon xëyee ba laal ba commencé gis client yi rek, loolu mooy ne sa xel moo nekk sa xel mi. Poussière moom wax dëgg Yàlla, ah xam mbir Yàlla nag kenn mënu si dara, mais métti na moom. Non, masque moom wax dëgg Yàlla, xam nga am na ñoo xam ne miinuñu ko, am na ñoo xam ne bu ñu ko takkee nii sax da leen fiidal, moo tax ñun genre yi du miinuñu ko quoi, du ko takk. Mais nag ku ko mën a takk tam baax na, mais sama genre wax dëgg Yàlla man miinu ma du ko takk masque wax dëgg Yàlla.
Poussière bi am fan yi ñu toll nag daanaka sonal nañu bëri, ba tax na dafay rek jàpp ñi nga xamante ne dañu am jafe-jafe ngir nooyi, waaye li nga xamante ni nag moo di masque, sénégalais yi daanaka tàmmuñu ko, ba tax na dañ ko dul takk.
Le journal.
L'actualité politique.
Jaajëf Abdou Thiam. Ñu àddu ci mbiru politique nag, wutale Touba Ndorong di ab gox boo xam ne mu ngi foofa ca Kaolack. Daanaka dañoo dëdd woon coalition Benno Bokk Yaakaar, waaye nag ci jamono jile mu mel yëf yi changé na ci élection présidentielle yi mujjee am. Touba Ndorong nag daanaka mu ngi léegi ci loxoy coalition présidentielle, waaye nag li fay problème foofee ci jamono jile, ku ne dafa taxaw ne bu victoire bi amee foofee yow la. Mu nag loo xam ne ki fay coordonné Alliance pour la promotion développement local moom rafetlu ko benn yoon. Moussa Fall dafa nag jàpp ne liggéey boobee bu amee ñëpp a ci jàpp, du rek kenn moo taxaw ba victoire bi am. Correspondance Ibrahima Diamé.
Touba Ndorong tabbi na léegi ci loxol coalition Benno Bokk Yaakaar. Macky Sall moo fa jël ndam, topp ci kii di Idrissa Seck. Mu doon nag victoire bu historique bu ñu sukkandikoo ci responsable politique bi di Moussa Fall di allié Benno.
Dañuy féliciter population yi, féliciter Touba Ndorong bi nga xam ne fii laa dëkkee. Pour la première fois dans l'histoire, dans le régime de Macky Sall depuis 2012, nous venons de gagner Touba Ndorong, muy une victoire historique.
Waaye nag muy artu képp ku nga xamante ne bëgg nga jël ndam li def ko sa yëfu bopp, ndax jàpp na ni victoire bi le combat ñëpp la.
Nañu joxante cër, joxante cër moom mooy ku nekk ñu xam ni lii kat man dong moom ma ko lin dama am njaboot, keneen am njaboot, keneen am parti, keneen am mouvement, keneen am leneen ak leneen, ñun ñëpp ñu consacré wu. Parce que élection présidentielle nekkul élection locale, élection présidentielle élection la, muy un rendez-vous d'un homme avec son peuple. Rendez-vous boobu nag kenn dong lañ mu tax ñu jóg. Am na koo xam ne votel na too xam ni yow xamoo ko, man xawma ko, mais président Macky Sall moo ko ñor mu dem votel ko. Donc pour wane rek ni ndam li ndamu askan bi la, mais ndamu responsable yi fi nekk ci Kaolack la, mooy ndamu liggéey bi nga xam ne def nañ ko ak ndaw yi ak jigéen ñi depuis 7 at mu doog a feeñ. Donc lu dëgg nag dëgg rek moo ko lal, lu dul dëgg du dëgg. Ma jàpp rek ni joxante cër Man de ci foofu laay waxee.
Coordonnateur Alliance pour la promotion du développement local doon dajeek jigéen yi dëkk ci quartier ngir célébrer seen victoire candidat bile, mu profito ci nag xamle ne mu ngi waajal bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di élection locale yi di ñëw ngir mën a jiite mairie bu Kaolack. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Touba Ndorong lu fa am amul ca Ziguinchor, ndax foofe coalition Benno Bokk Yaakaar dafa ñàkk ñàkk bu metti sax. Élection yi fépp nag ca Ziguinchor la ko ñàkkee. Responsable yu APR foofe nag jàpp na leen njàngal la boo xam ne des ko yegg njiitu réew mi di Macky Sall ngir ñu gën a yokku njàmbaarte ci liggéey bi fépp ci sud du Sénégal. Waaye tamit ñëwaat nañu ci victoire bi nga xam ne Sonko amal na ko, lan moo ko Ousmane Sonko amal na ko, am na ko foofee ak li ko mën a waral. Leexaleeg Lamine Ba.
Ku nekk ak sa gis-gis ci laaj wi nga xam ne nag coalition Benno Bokk Yaakaar def na ko fii ci Ziguinchor ci élection présidentielle yi ñu génn. Mamadou Diombera di responsable Benno Bokk Yaakaar, doon it directeur bu CROUS, jàpp ne Ziguinchor am na message bi nga xam ne nag moom la yëkkati yéegee ko kii di président de la République.
Message la boo xamante dañ ñu koo lancé. Message mooy nañ gën a góorgóorlu, gën a taxaw, jël en charge seen i préoccupations. Yaakaar naa loolu message boobu moom lañ noonu lañ ko déggee, te incha Allah dinañ ko taxaw comme ni mu waree. Résultat yi warul mën a tax ñun ñu dellu gannaaw pour gën a jàppale askan bi.
Moom sax jàpp na ne boo gisee Ousmane Sonko jiitu leen, daf fekk rek ne moom fii la fekk baax, ba tax nañu bëri jàppale ko ci wàllu woowule.
Boo xoolee Casamance lépp, presque Sonko moom dong moo fi newoon fils de Ziguinchor. Loolu daal lañ amoon di wax, di yëgal ni incha Allah on fera tout pour que sunu candidat moom war a mën a am ndam.
Li ëpp solo mooy jamono ji président Macky Sall jël na ndam li. Loolu di ay kàddu yi nga xam ne tukki na ci Kourfiaké Ba Diawara, moom it doon responsable Benno Bokk Yaakaar fi ci Ziguinchor, ba tax na ma ngi sàkku ci ñëpp ñu booloo liggéey ànd ak président Macky Sall.
Macky Sall président sénégalais yëpp la. Ah, xam nañ ni fii ci Casamance ñi ko votelul bëri nañu. Dem leen ngeen jox leen loxo, suba ñu ànd bokk tabaxaat Casamance. Ngeen xam ni Macky Sall def leen ne Casamance dafa nekk ki xolom. Xaarul bek élection mu naan Casamance dafa nekk ki xolom. Macky Sall wane na Casamance fu mu ko toll. Kon nag élection yi jeex na, nañu joxante loxo, ñu liggéey, ñu jublu ki liggéey bi, tabax Casamance.
Ci fàttali rek ne Ziguinchor ci élection yi ñu génn, Ousmane Sonko moo fi jiitu, am fi ndam ci kanam coalition Benno Bokk Yaakaar. Responsable yi bëri yi nekk ci Benno Bokk Yaakaar nag ba léegi mënuñoo gëmee loolu nga xam ne nag nemmeeku nañ ko fii. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba. Macky Sall mi ne ci ñaaxeelu mandaam li mu bëgg mooy suqali ay programme yoo xam dafay ànd ak ay projet ñeel ñi di ndaw ñi. Jot nañ ak jox kaddu gi ñoom ñooñu di ay ndaw ci yooyu lay diggee yoo xam ne candidat Macky Sall jot na ko amal. Ci nag reportage bi nga xam ne Mariama Diop amal na ko, ñoom nee nañu seen xel taxu ko dal bu baax a baax ci loolee, ñuy sax wax li nga xam ne moom la ñu xaar. Reportage.
Dikk kaka gëm wala sax kamu saf, loolee di gis-gisu xale bu góor bi. Moom mii di Papis wax ne bëggul dégg benn yoon ab dige bu bawoo ci Macky Sall.
Ay dóor la, yàgg nañu ko wax.
Khalifa Mbaye moom nag mu nekk ci jiix yi jaaxa, étudiant bi ñu dajeel fii ci Médina, mu yaakaar ni waxi politique politicienne képp la.
Franchement, awma ci yaakaar quoi. Premier mandat am ci la war na mën a dimbalee jeunes yi pour que deuxième mandat bu ñëwee fekk fi jeunes yoo xam ne mat nañ, mën nañ liggéey, mu mën a am développement bu cohérent quoi. Jeunes yi moom sonn nañ trop, te xam nga réew moom ay ndaw ñoo ko yor quoi. Comme li Wolof di wax rek, wax ma ban jeunesse nga am, ma wax la te quel pays tu auras.
Ñu dajeek ñoom ci Ndakaaru Njaay, xale góor yi nekk ci seenub liggéey def ci fulla lool. Ñu ngi xaar ci kii di njiitum réew mu Sénégal mu tekk ay projet yoo xam ne dinañ ci gis seen bopp, waaye itam samp ay école yoo xam ne dina jàngal ndaw yi métier, ñu mën a am ci lu ñu suturloo.
Il a intérêt mu gëstu jeunesse bi, emploi des jeunes actuellement, parce que jeunesse bi dañoo war a liggéey te liggéeyuñu. Ñu ci mbedd bi dañoo war a liggéey.
Yëpp bëgg nañ nag mandat bi lu jëm ci 2019 ba 2024 mu indi lu ëpp 1 million. Mais nag créer école de formation, wàllu menuiserie, wàllu sidérurgie, tout.
Il y a pas mal de projets jeunes yoo xam ne lancé nañ ko, mais am na yoo xam ne aboutirul. Projet Prodac bi ñoo ngi koy wax, PAPEJ bi ñoo ngi koy wax, mais PAPEJ bi tey arrivé wul à bout, on n'a pas vu les résultats.
Macky Sall jël engagement wam ni gouvernement wam bu bees bi dina ci sóor ndaw yi bu baax a baax. Ni ñu dajeel nag jàpp rek ni lu ni mel mën naa ne, waaye du lu ñu def seen yaakaar.
Marema Diop, daanaka 14 simili moo lalu ci benn waxtu. Jaajëf Marema. Salaamaaleykum Youssouf Bodian.
Waaleykum salaam Seydou Nourou.
RFM
Sport.
Youssouf, dañ koy tàmbaleeg lii di basketball ci wàllu góor ñi. Tey nag match boo xam ne daanaka ñi jiitu ñoom ñooy tase ci championnat national nekk ci groupe A bi.
Ci góor ñi kon 18h15, stade Marius Ndiaye, US Ouakam moom moo jiitu ba tey kon amul défaite ci juróomi bëccëg yoo xamante ni amal nañ ko. Di dajeek AS Douanes nekk champion en titre. Ñoom nag ñàkk nañu benn match ci juróomi ñu jongante. Match la ngir kon ñaari club yooyu le daal di confirmer ñoom seen bëgg-bëgg ren ci saison bi, di gis-gisu ancien international bi di Mamadou Vieux Ndoye, ñu déglu ko.
Mooy li may wax ci njëlbeen, match bi ñëpp doon xaar, match bi ñëpp doon xaar. Lu tax boo xoolee Wakaam depuis saison bi commencé ba léegi amul défaite. Match bu mu joué génn na ci. Ñëpp a ngi doon xaar contre ASFA, ASFA dóor ko parce que instant boobu ñi ngi woon ci kaw a kaw a kaw, mais dafa ñëw wane ne carrément ren jii il faut que ñu compter ci ñoom. Maintenant équipe bi nekk en face mooy AS Douane. AS Douane boo xoolee c'est l'équipe championne ci dernière année yi nii, moo fi teg tànk bu mën nañu wax loolu. Donc Douane mi ngi ñëw ndànk-ndànk, mi ngi doon seet ba actuellement mi ngi yëgsee. Donc boo xoolee ñaari équipe yooyu, munoo jóg ne kii mooy gagné. Donc bu ñu jógee rek dañu wax ne Wakaam mën na nekk favori parce que amagul défaite. Douane ñoom dañu fexe war a fexe ba wane ne ñoom seen statut ba léegi dañ koy respecté parce que boo xoolee depuis quelques années ñoom ñoo fi nekk meilleure équipe bu Sénégal. Wakaam du ñu bëgg am défaite parce que dañ naan c'est que nag nguur dafa neex comme ni ñu koy waxee, nekk ca kaw amoo défaite, da ngay bëgg confirmer wane ne fii maa fi mën pour le moment. Donc fexe ba doo am défaite. Léegi nag AS Douane ñoom match bi seen côté lay gën a diisee parce que ñoom ñooy meilleure équipe bi depuis ay années. Daaw presque ñoo jël trophée yëpp. Donc seen début de saison bi xawoon na metti, mais ñi ngi dellu seen ndànk-ndànk. Donc c'est sûr que ne match bi xëccoo bi dina metti trop te dinañ seetaan match basket dëgg. Loolu moom dafa leer parce que ñëpp a ngi koy xaar quoi.
Mamadou Vieux Ndoye kon ñu koy xaar 18h ci ngoon kon diggante USO ak AS Douanes ca stade Marius Ndiaye. Waaye jàppale ni kon ci groupe boobu ba tey am na match boo xamante ni dina am Tambacounda diggante Tamba Basket ak ñii di AS Thiès. Di match bu am solo tamit. Ñu jàpp ni kon suba li ñuy wéyal match yi ci groupe boobule. Bokk na ci match yi am kon stade Marius Ndiaye, ASFA Saint-Louis Basket Club bu 13h45 jotee, 15h30 HLM Basket Club GIA. Ci groupe B bi ñoom it dañuy jongante AS Ville de Dakar dajeek Sibac, kon 13h lay doon. Match bi war na door dimanche bi suba. Mermoz Basket Club Duc, di ñaari club yoo xamante ne ñoom it ñoo jiitu ci seen groupe boobule, groupe B bi, ñu tolloo poñ, ku nekk ñeenti ndam nga am ak benn défaite. Te Thiès, Ray Saltigué Louga, Louga Basket Club UGB. Ci jigéen ñi ñoom it dinañu amal match bu am solo tey ci ngoon ci diggante Saint-Louis Basket Club ak Duc, ca Ndar lay xewee. Duc nag moom ak Saint-Louis Basket Club ñoo jiitu ci groupe boobule, tolloo kon victoire, ku nekk sa juróomi match yi donc gagné. Jàppale ni kon 17h15 lay doon foofu ca stade Joseph Gueye. Yeneen match yi nga xamante ne mun nañ ko jàpp ci jigéen ñi ni ki samedi bi ca Rufisque, Saltigué Mbour Basket Club. Ca Ndar laata match Saint-Louis Basket Club ak Duc, UGB dina jongante ak GIA. Dimanche bi stadium Marius Ndiaye, AS Ville de Dakar Flying Star. Ca Thiès, US École Polytechnique bu Thiès ASFO lay doon Seydou Noxo.
Ñu àddu ci wàllu football, Ligue 1 du am week-end bi ñu ne.
Du am kon ndax dañuy bër, mooy ñaareelu week-end bi ñuy bër kon ndax élection présidentielle bi nga xamante ne ci la ñuy jóge.
Bër.
Maanaam trêve.
Joolaa bi léegi da ngay gën a lof de.
Alors waa dëgg gars yi di ko wax rek.
Bër waay.
Waaw, trêve la. Donc ñu jàpp ni kon yëf yi dina dooraat mardi. Mardi le 5 la ñuy joué kon huitième de finale yu Coupe de la Ligue. Bokk na ci match yi gën a fës, match yi war a dox diggante ay club yu Ligue 1, Dakar Sacré-Cœur ak Pikine, mardi lay doon 16h30 Alassane Djigo. Ca ëllëg sa nag mercredi bokk na tamit ci match yi fës ca Alassane Djigo 16h, Gorée ak Casa Sports, NGB Jaraaf, Génération Foot Stade de Mbour. Match yooyu kon mercredi lay doon. Am naa suñu yeneen xibaar nañ am temps kon ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo Seydou.
Ñu bëri di ko xaar ci jamono jile mooy classico bi ca Espagne.
Real Madrid di dalal ca Santiago Bernabéu FC Barcelone bu 19h45 jotee ci Ndakaaru, di ñaari club yoo xamante ne kon dañuy dajewaat 3 fan ginnaaw bi ko Barça dóoree 3 bal ci dara. Loolu nekkoon demi-finale retour bu Coupe du Roi ginnaaw bi ñu defee match nul ci aller bi, di match bu am solo. Ci résultat bi nag ñu koy xaarandi mun na am kon lu bëri lu mu influencé ci titre Liga bi ren. Ñu ànd ci ak Barthélémy Ngom.
Bii mooy doon ñeenteel bi yoon ñaari équipe yi di daje, rawatina ci saison bile. FC Barcelone jota door Real lu toll ci ñaari yoon ci championnat bi ak ci Coupe du Roi. Waaye nag Real Madrid dafa teniroon en échec ki di Messi ak ay àndandoowam ci match aller bi fële ca Camp Nou. Ca Santiago Bernabéu, FC Barcelone jot na gagné Real ñeenti yoon ci juróomi match yi nga xamante ni jongante nañu ko ci Liga bi. Ci terrain bi tey dana am kii di Sergio Ramos nga xamante ni football na 41 classico bi ak kii di Lionel Messi mi ko jongante lu toll ci 40 yoon. Ñoom ñooy ñaari joueur actif yi nga xamante ni bokk nañu ci ñi gën a football classico bi. Moom sax di Lionel Messi moom mooy meilleur buteur ci histoire classico bi. Moom sax Lionel Messi mooy meilleur buteur ci histoire classico bi, am na lu toll ci 26 but. Waaye nag li ñu seetlu moo di FC Barcelone moom ci 13 match yi nga xamante ni jongante na ko ci Liga bi, amul kenn ku ko ci dóor. Liga bi bokk ci ñaareelu compétition ci juróom yi nga xamante ni ñoo nekk ci championnat bu Europe. Liga bi di ñaareelu championnat bi gën a gudd ci ñeent yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca Europe. Beneen enjeu classico bu tey bi moo di ne ku ko gagné mën na am yow yaay jël titre bi. FC Barcelone moo jiitu, am na lu toll ci 57 poñ, rawee na Real lu toll ci 9 poñ mi nga xamante ni moom mooy troisième. Bu fekkee ne Real gagné na Barcelone tey, dana tax mu gën a jege si boppu Liga bi, rawatina nag jéem a espérer conserver titre bi nga xamante ni moom la gagné daaw.
Barthélémy Ngom nekk supporter bu mag bu Real Madrid.
Waaw, bu ñu fàtte aller bi de, métti na lool. Ten
5-0 la woon, donc mooy loolu. Xam naa dina ñaan kon.
Te boobu Messi football woon.
Effectivement dina doon, xam nga Real gars yi dañ Cristiano manqué na leen bu baax a baax.
Torop torop.
Te tamit dem na, waaye gars yi def ñu recrutement boo xamante ne tax na ñu wax.
Loolu problème bi, boo ñàkkee joueur da ngay fexe tegal fa dara.
Voilà, mooy loolu. Donc match bi kon 19h45 la, Seydou.
Yoo ko faral.
Am na, ah déedéet, man kay loolu amul importance, amul importance. Jàppal ni kon Angleterre moom waa rédaction yi xam nañ ko. Angleterre kon jàppale ni kon dina am ay match yu am solo tamit. Bu njëkk bi door na diggante Tottenham ak Arsenal. Waa Arsenal nag ñoo mëneegum 1-0. Ramsey moo dugal seen but bi, ñu ngi ci mi-temps bi. Bu fekkee ne kon yi fi jeexee na ni dina doon kon score bu am solo ci ñoom, dinañ jege si Tottenham. Tottenham mooy troisième, ñoom ñooy quatrième, mu rawee leen ñeenti poñ, kon benn poñ mooy nekk ci kanam. Waaye nag match bi jeexagul, des na seconde période bi. Beneen duel bi ci biir mooy Harry Kane ak kii di Aubameyang, ndax ñoom dañuy xëccoo tamit bokk ci ñeent meilleur buteur ci championnat bi jamono yi. Kii di Aubameyang mooy kon troisième, am 16 buts. Harry Kane am 15 buts, nekk ci quatrième place bi. Sadio Mané, ñu fàttali ni sorewul.
Dafa toog lu yàgg tam joué wul.
Waaw, dafa blessé woon, ñu ko doon xaarandi mi mars, waaye dafa teel a ñëw. 15 buts la am. Sadio Mané tamit taxawaay bu am solo, muy ci ginnaaw, am 14 buts, di record bi nga xamante ne am na ko ci ay buts ci Premier League bi mu fa ñëwee ba léegi, moom doomu Sénégal bi. Manchester City moom dina fekki Bournemouth bu 15h jotee. Citizen yi su fekkee ne gagné nañu, dañuy jëlagum première place bi nga xamante ne Liverpool moo ci nekk, ndax benn poñ la leen rawee. Sadio Mané ak ay kon coéquipier am, ñoom suba dañuy dem kon ca Everton, di derby bu Mersey foofu la ca Angleterre. Everton bu Idrissa Gana Gueye, match bi 16h15 lay doon ni ki suba. Bokk na ci match yi am solo tamit tey ci Angleterre, Manchester United mi nekk ci juróomeel place bi di dalal Southampton, match boobu 15h lay doon. West Ham Newcastle bu Momo Diamé. Ca Allemagne ñoom it tey match bu ñuy surveiller mooy Borussia Mönchengladbach bi daje ak Bayern Munich nekk ci ñaareel place bi. Waa Bayern nag ñoom jamono yi su fekkee ne am nañ ndam, mun nañoo fekki ci boppu classement bi équipe bi di Borussia Dortmund, ndax dëmb dafa ñàkk 2-1 te ñetti poñ kese la ñu ëppalee ñoom waa Bayern. Kon su fekkee ne gagné nañu, dañuy jël kon ñëw nekk co-leader, donte sax ñoom waa Dortmund dañuy dugal moo ëpp gum waa Bayern. Borussia Mönchengladbach moom it mu ngi ci troisième place bu championnat bu Allemagne. Ca Italie foofu tamit match bi ñuy xaarandi diggante Lazio Rome ak AS Roma. Match boobu nag 20h, 19h30 lay doon ci Ndakaaru. Roma nag jamono yi ñoom ñu ngi ci cinquième place bi. Seydou Nourou Ba, ñu jeexale ko ak France ak match bi nga xamante ni diggante Caen lay doon ak Paris Saint-Germain, 16h. Angers Monaco lay dajel bu 19h jotee heure boobu. Reims, Edouard Mendy nag nekk suñu entre gardien, ñu convoqué ko kon ci équipe nationale bu Sénégal. Amiens bu Moussa Konaté mooy doon attaquant bu équipe boobule ci match bi war a dox seen diggante bu 19h jotee. Seydou Nourou Ba.
Jaajëf Youssouf Bodian.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu ànd ak yéen ci nataala yu bés bi tey nag RFM di leen gën a xamle waaye itam delloo njukkal Mariane Siva Diop ak El Hadj Samba, ñu gën ko xamee Njool, di ay agent groupe Futurs Médias. Salimata Aw.
Dee du dara lu dul jóge ci place dem ci place, parce que après suñu waxee dee, après dafa am leneen luy xew.
Rawatina xëy bés dikkale ñoo.
Dee nekkoon lu mu daawul tàyyi di fàttali ñamu daan nekkal. Mariane Siva Diop dem na, mbégte bëgg jàmm di génn saa su ne ci seede yi ca biir këram fu mu daan toog ñëppay reetaan. Pape Doudou Diop magam bu góor.
Ci biir kër gi moom dafa dem moom dañ naan xanaa góor la, parce que mën na tooñ, mën na kaf, ay toggoonte bëgg na ko parce que dafa bëggoon ay lekk. Aussi am na caractère ak xale yi, mën na foo trop ak xale yi, mais day yar.
27 ci weeru février di bés boo xamante ni groupe Futurs Médias dootu ko fàtte. Benn bés ñaari nit génn ci àdduna. El Hadj Sambay ñu daan ko woowee Njool, moom it dem. Mu nekkoon photographe boo xamante ni daawul sonn benn yoon. Kii mu daan liggéeyal di Mamadou Salif Gueye bu IGFM di ñu ko xamal.
Ku serviable loon, nit ku bëgg liggéey, vraiment am pas-pas, sawar lool ci lu mu doon def. Balaa mu doon dem Coupe d'Afrique 2017, parce que moom mooy dernière compétition bi mu mujj couvrir avant muy tëdd di feebar. Dafa mosoon sawar ci dem Coupe d'Afrique bi, sawar tellement que dafa yàkkam doon dem def liggéey bu rafet, boole si jaamu Yàlla, waxtu daanu koon raw.
Bëgg diine nekkoon loo xamante ni ci ñoom ñaar ñëpp la nekk. Njool nekkoon itam xaritu Mariane, wante itam foo leen daan seen lu ci ëpp ñooy ànd ca TFM. Kii daan def gëm-gëm ñu bëri soppoon ko ndax na mu daan doxale. Mao Cissé caméraman.
Yàlla defal na réunion bee passé ndeysaan ak Youssou Ndour, mu ma doon wax ne ma xool nan lay def ak Marianne pour fexe dugal ko ci chaîne TFM religion bi, ndax mën nañu apporter beaucoup de choses. Semaine passée rek sama kër la añee. D'ailleurs maa ngi ñaan Yàlla ren incha allahu rabi fas naa yéene su ma demee Màkka moom laa bëgg ajal.
Bëgg gi ñu bëggoon seen liggéey itam ñoo ko niroo. Njool li nekkoon xalaatam yépp moom mooy site bi di IGFM bokk ca ña ñuy tudd ca kaw a kaw.
Ku sawar, am pas-pas, yaakaar naa nit ku mel noonu tey bu génn àdduna dañ koy naqarlu, mu doon li nga xamante image li muy retenir ci moom la métti na trop. Njool doonoon ki nga xamante ni nit ku vraiment nit ku baax la woon, baax la woon vraiment, amul lan luñ koy mën a reprocher.
Almumina nekk itam rubrique boo xamante ni ñàkk na ca TFM. Adja Diop naka ay xaritam di woowee, foo ko seen dalay tooñ ngir bëgg génn ci yow reetaan. Mu nekk loo xamante ni taxoon na ñu bëri naw ko. Njaga Faal xaritam.
Keroog ba may dem jour vote di dimanche ci laa mujj seen kër, ma koy yóbbul carte d'identité pour mu voter, mais maag moom ñu ngi toog lu raar, maag Marianne mënuñoo xoolante si ay bët. Man c'était bizarre en fait, lu yéeme. Ñuy waxtaan ba ñibbi mu gunge ma, ñu taxaw ci bunt bi, mënuma tax dugg si oto bi, ñu ngi taxaw di wax di wax, xam nga muy mel ni kuy def ay ndénkaane quoi, tu vois. Man xaw ma nu mu demee noonu.
Ñoom ñaar ñëpp ñoo tàmbaleendoo daanaka ci site bi di IGFM. Dee ñëw tey tàqale leen ñoom ñaar ci benn bés. El Hadj Sambay ñu gën koo xam ci Njool, Mariane Siva Diop dem nañu bàyyi ci seen ginnaaw ñiñ daan liggéeyandool, xarit, soppe yoo xamante ni xamatuñu fu ñu jëm. Mu nekk ndogalu Yàlla bu ñëpp nangu te di ko ñaan mu tànn leen aljanay firdaws yu gën a kawe.
Mbokk yi, xibaar yi buur na. Jàngin jëf. Gënoon na cee fës ndaw yi nga xam ne nag dañ leen teg loxo nekk ci opposition bi. Ki leen di layool di seen avocat maître Fatou Ndiaye Touré ne combat bi ngir ñu bàyyi leen tàmbale na, ndax faw ñu respecté lii di droit. Jot ngeen ko nag dégg moom mi di avocat boobee ci biir xibaar yi. Ziguinchor, Benno Bokk Yaakaar fépp la daal di ñàkk élection yi. Responsable yi APR yi fa ne nag ne loolee njàngat la boo xam ne des ko yegg njiit réew mi ngir yokku njàmbar ci wàllu liggéey fépp ci sudu Sénégal. La ngelaw bu ànd ak poussière bu bari sax, masque di ko sol mën naa aar, rawatina sax ñi ngelaw boobu di sonal, maanaam am yenn feebar yu mel ni asthme. Waaye néew na ñu koy jëfandikoo fii ci Sénégal ba tey sax. Jo ngeen déglu reportage yu kii day sat jàk ci biir xibaar yi. Mbokk yi, jàngeen jëf. Mu nekkoon xibaar yi ci yaatal. Seydou Nourou Ba ci micro bi, technique Abdou Thiam moom jaajëf.